Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ku ci nekk si tur ak sa sant. Man maa ngi tudd Ramatine, nekk rakk si Lisa Tine. Sama mag la, sama xarit la, mais mën naa ne sax sama yaay la aussi, sama seex la, parce que man ak moom dañuy wax ne ay seex ngeen, parce que dañoo tolloo, dañoo def yëpp. Man morom laa ko defoon, defu woon ko sax mag. Mu doon tam nit ku baax ci man, nit ku sori woon ci man, nit koo xam ne man maa ko gënaloon boppam. Lisa, jour bi mu dem, man suñ kër, man maa ko fi mujj a gis, parce que dafa ñëw weekend samedi ba set dimanche moo war a retourné. Bi muy retourné, fekk fi sama yaay, parce que dafa am sama benn mag bu doon toxu, sama yaay dem fa. Maak moom dimanche ñoo yendoo fóot ba ngoon, mu gontu ne day ñibbi. Bi muy ñibbi, doom bi moo ngi jooy. Mu ne ma: "Rama, jëlal xale bi nga nax ko." Daal di ko jox 100 francs, ne ma: "Dama si boutique bi nga gën a ko tàngal." Man nee na ma: "Man maa ngi dem waa", parce que boobu moom weekend la doon, réew maa la jóge, da ñibbi Touba Toul weekend. Mu ne ma: "Man maa ngi ñibbi waat", parce que dimanche day ñibbi, lundi mu dem jàngi. Bi muy dem, doom bi di ko jooy, mu jox ma 100 francs, ne ma: "Jëma nga dem nga jënd ko tàngal." Ma ànd ak xale bi dem jëndal ko tàngal. Bu may tourné, maa ngi koy seen muy dem. Après ci la dem. Man suñ famille, man maa ko ci mujj a gis. Waaw, ndax moom, mais moom bi muy dem, wax dëgg Yàlla, man Touba Toul la ma tàggu woon, parce que moom bi muy dem, saakam la boot, yére bi mu sol ak blouse bi mu wàccaale samedi, dugal ko ci saakam. Lii moo ko topp, leneen topp ko. Yorul yeneen bagage, Lisa déplacé wul dara, parce que à la fin moom bi mu demee, man maa jële woon ay yéreem Touba Toul nga xam ne foofu la logé woon. Te itam suñu kër li nga xam ne moom la fa amoon, yóbbuwul dara bi muy dem. Lisa, blouse bi muy jàngee moo ko topp ak yére bi mu sol bi muy dem ak saakam. Man après moom dafa dem ñibbi dimanche, man tam lundi ma dem ñibbi, parce que man Réfane laay jàngee, moom mu jàngi Touba Toul. Dimanche si ngoon la ñibbi, man lundi ma xëy ñibbi. Mu dem dimanche, lundi ba mardi ñu woo sama yaay wax ko ko. Après si la ma sama yaay woowee, ma ne ko Lisa moom dimanche bi muy ñibbi foofu noonu fi la ma bàyyi. Après man si laa ñibbee, mais man maak moom ba tey déggante waatuñu. Mu ne ma: "Lisa dañ ne dimanche ñëwul Touba Toul." Ma ne ko: "Luy lool? Moom Touba Toul la tàggoo woon, après ñu ne ñëwul." Lii lañ si am. Ci laa tapé numéro, ma woo ko, jotuma ko. Après man nag automatiquement sama xel si jëkkër ji la dem, si laa ko woowee. Man woo naa jëkkër gi si sens si jour bi, sama yaay dafa coupé ak man rek. Ma ne ko sama papa bu ko waxagul dara, xam naa jikkoom, bàyyi ma wax ak Modou. Bi ma ko woowee: "Gëj ngaa dégg Lisa?" Def na ma: "Ça fait longtemps." Loolu la ma wax. Mu ne ma: "Ça fait longtemps." Ma ne ko: "Lisa, yëg nga ne dafa réer?" Mu ne ma: "Réer? Nit ak noppam nu muy réeree?" Ma ne ko: "Lisa dafa tàggoo ne moom day jàngi, mu dem. Bi mu demee ba tey léegi nit ñi gisuñu ko, ñoo ngi koy laajte, gisuñu ko." Mu ne ma: "Loolu nu mën a nekk? Xaaral ma coupé woo ko." Moom tam après si la coupé. Moom daal saa bu ñu ko woowee, ñu daf ñuy wax ñu dégguñu. Après sama papa si lañ bi ñu insisté ba sonn, ma ne leen wax leen ko ko. Kon ci lañ woowee sama papa, wax ko ko, mu daal di arrêté fi muy liggéeyee, daal di dem gendarmerie Colobane. Bi mu demee gendarmerie Colobane, fekk fa buuba. Après ci lañ defee, c'est waa section de recherche, ci lañ demee def seen recherche, ñu gis ne moom jëkkër gi la mu waxal téléphone ak sama yaay. Ñu woo sama yaay, sama yaay ne ko: "Man woo naa ko si guddi, mais caabi laa ko doon laaj." Ñu woo Modou, Modou mu ne moom ñëwoon na si këram, mais dépasse doomam la ko doon jox, après fanaanu dafa ñibbiwaat. Moom wax na deux wax yu nekkul, parce que man dama kaa woo, mu ne ma: "Lisa gëj naa koo dégg, ça fait longtemps." Ñu woo gendarmerie, woo ko, mu ne man Lisa ñëwoon na fi, mais xaalisu doomam la doon jël, ñibbi, dafa ñibbiwaat, fanaanut. Loolu yenuwul maanaam.